Calendrier yi gën a siiw jamono ji mooy yi sukkandiku ci jant bi, lu mel ni calendrier grégorien bi nga xam ne dañ ciy natt diir gi suuf si di wër jant bi. Beneen bi mooy calendrier yu sukkandiku ci weer wi. Ñun jullit ñi moom lañ yor. Saa suñ gisee weer yu bees, dañuy tàmbalee wàññi bis yi ba mu mot 29 fan, ñu soog a séentu weer bu bees. Suñ ko gisul, ñu mottali 30 fan. Diir googu lañuy wax cycle des phases lunaires. Loolu mooy weer. 12 weer yi mooy doon at. Weer yi nag mooy muxarram, ñu koy wax tamxarit, safar, ñu koy wax digg gàmmu, rabiul awal, ñu koy wax gàmmu, rabiul saani, ñu koy wax rakki gàmmu, jumaadal ula, ñu koy wax rakkaati gàmmu, jumaada saani, ñu koy wax maami koor, rajab, ñu koy wax ndey koor, shaabaan, ñu koy wax baraxlu, ramadan, ñu koy wax koor, shawwal, ñu koy wax kori, zulhiqda, ñu koy wax diggu tabaski, zulhijja, ñu koy wax tabaski. Ci biir weer yooyu dafa am weer yoo xam ne dañ leen wormaal, muy zulxiqda, zulhijja, muxarram ak rajab. Suñ daan xayma at yi, ku ne daan sukkandiku ci benn xew-xew. Am na ñu daan sukkandiku ci atum ñay bi, mooy bi Abraha bëggoon màbb Kaaba ga. Am na it ñu daan sukkandikoo ci xare Badar wala atum jaayante Hudaybiya wala yeneen xew-xew yu mel ni fatu Màkk. Ñàkk tënku ci menn at muy doon référence doon na indi ay jafe-jafe. Moo tax ca xilaafay Seydina Omar la saxaaba yoo waxtaan ba juboo def atum gàddaay ga mu doon at mu ñëpp di tàmbalee wàññi. Li ko gën a sabab mooy Abul Musa al Ashari mi nekkoon gouverneuru Basra moo mës a jotandoo bataaxal yu bari yu bàyyeekoo ci Seydina Omar te xamul daaw lañ ko bind wala ren. Ci la xamal Seydina Omar ne jot na ñu waxtaan ba tànn at moo xam ne mooy doon at mu njëkk. Loolu nag moo dëppoo ak 622 ci atum calendrier grégorien.